Daanu nag daa gaaw. Li tax ma yëg Sëñ Tuubaa, jàngkat bi daa jàng xasida yi, buñ koy jàng, Sëñ Xaadim Mbay daa wax léegi lu am solo. Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko am joma ngoo.
CP Touba Tawfekh, mbokk yi, lu nekkoon seen jafe-jafe ci wàllum convoi de bagage, yóbbante mu war a bàyyi ko Brésil ñëw Sénégal, wala sax mu bàyyi ko Sénégal jëm Brésil, CP Touba Tawfekh yegsi na ngir jege leen, moo leen di taxawu ci anam bi gën te leer. CP Touba Tawfekh ñii ñoo ma doy ci wàllum yóbbante bàyyi ko Brésil jëm si Sénégal, wala sax mu bàyyi ko Sénégal jëm Brésil, ci yi la gox bu ci mel ne Dakar wala sax Touba. Lépp nag yemb na ak CP Touba Tawfekh, moo leen di taxawu ci anam yu wóor, boole gaaw te leer. Dama ni daje wóorul, ku bëgg xam sa waay demal këram. Te nag ku yokk cere faw nag nga dolli ñeex. Ak CP Touba Tawfekh ñoo leen di taxawu ci seen wàllu bagage bàyyi ko Brésil jëm ci Sénégal, wala sax mu jóge Sénégal jëm Brésil. CP Touba Tawfekh yokk na cere dolli ñeex. CP Touba Tawfekh ñi ngi leen di yëgal ne dañuy jaay ay billet avion ànd ak garantie, ci lu leer la ñuy dox. Bépp billet boo bëgg ci àddina bi jàppandi na CP Touba Tawfekh. CP Touba Tawfekh di ay taalibe Serigne Touba yu dëggal te am pas-pas, fulla ak fayda ci seen liggéey bi, di ay taalibe yu baax te bëgg lu baax. Ngir nag ngeen jokkoo ak ñoom yomb na, jaar leen ci numéro yi: Moustapha Touré Sénégal, 77 627 78 11. Bu dee Brésil ngeen mën ko woo ci 55 11 948 66 23 00. Ba tey bu dee Brésil mën ngeen a jokkoo ak Serigne Touba Diop, 55 11 985 20 57 05. Bu dee Sénégal ngeen mën ko jot ci 77 436 27 05. Kon mbokk yi, CP Touba Tawfekh ngi noonu, ñooy ñaanal seen sëriñ bu baax ba, seen yaakaar ju tedd ja, Sëriñ Mamor Mbacke Fallil, sunu borom bi dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem te yàggal fi taawam bu tedd bi di Sëriñ Moustapha Mbacke.
Sëñ Tuubaa am jom. Dégg nga li ñuy layal wala takk fi nii ahwaale yow mil xumma. Muudu Mbàkke, dégg nga li mu wax, nee na bis ba nga xam ne rajj rajj ja dafay bari, ñëpp tiit, nit ak jinne ak malaaka tiit. Sëñ Tuubaa nee na ko bu boobaa nag ma dimbali sama njaboot bu ci kenn tiit. Wala takk fi nii ahwaale yow mil xumma la wax, bis ba lay wax de. Nan am jom ci Sëriñ Tuubaa waay. Buñ jàll nan yem ci moom rek, buñ jàllee fu ñu jëm. Bis booba mboolem lu Yàlla bind day tiit. Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa du tiit moom, danaan jot taxaw di wax ak Yàlla. Danga maa daaneel moo tax bu ma ñëw jàll. Daa jàkkaarloog Yàlla ne anta la si xàqaxtamaa arjuuhu yaa man ilayhi hannatil wujuuh. Nee na bu boobaa du rof ci mi na lu baax. Sunu waa ji nee na du rof rek. Avocat daana layal ku reyu sàndarma, kon nag man nga maa layal ba Yàlla baal ma. Ku réere mbir day laaj ka xam lu mu xamul, laaj leen mbiram ci leen amal lu kenn amul. Xaalaa xel bu suñu yoon nekk nan la mu Sëriñ Tuubaa nee na ñu gëm. Nasa ani minal waraa Muhammadu, nasa ani minal baraa yaa samadu. Nee na Yàllaa ma génn ci mbindeef yi ne ma bokkoo ak ñoom. Seyduna Muhammad mi jullit yëpp gëm génn ma ci mbindeef yi ne ma bokkoo kenn yow. Ñun waxuñu ko doo kenn de, moom moo taxaw ne dee leen ma wax bukk ma kenn. Wa misaal yi faata, wa misaal lii naka man faata faat bukk ma kenn. Ñu dugg ci mel baax mu ne xustu xayaatan laa turaa li xëy yi dootoo leen gis ku mel ne man, sama dund kenn dootu ko làqati. Waxu na amul morom de, moom moo nu dajale ba ñëw mu ne am ma morom, dee leen wax ne am ma morom. Ñun waxuñ ko lu waxut de, sunu waay wal teg fii nii am waa yow mi xumma engagement la dañ laa daaneel. Daanu laa jël ni ngay jànge moo neex, béy di neex li ngay wax ci Sëñ Tuubaa ma yëg ko. Damaa xam ne bis booba Sëñ Tuubaa rek dafa man dara. Seyduna Muhammad mi nga doon way, Sëñ Tuubaa matale léppam. Nabiyee bu mag bi bu ñu la laajee fu mu dëkk neel ma nga Tuubaa tëdd, amul jot sax tëdd de, du lekk ba rek, du dox di nelaw ci ay lal guddi cey kii la koy wax raw na montar mooy boromam. Li tax ma ne mooy nabiyee bu mag bi, Salli salaatan tamla'u samaa wal ard yaa man qaada li namaa ma'a salaamin yartaqi lil xarsi wa yamla'u l-kursi yaasal farsi wa yudxilaani bisra fii qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Seyduna Muhammad lay waxal ci Nuuru Daari. Nee na julli na ci Rasulullah julli yoo xam ne nee na buñ ko riime woon ba mu daj asamaan suuf kat, nee na julli yi day des, nee na julli yi du tax mu jeex, du tax mu jeex, du tax mu jeex. Kooko bëgg Rasulullah. Nee na sama xës yi tamit mooy plaisiru Seyduna Muhammad. Wajaal xuruufi lahu lazzaati, nee na neex bi du jeex ci moom, bilaa ni'aayatin bi qadri zaati. Wa yudxilaani bisra nag nee na fii qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Ahmadul Xadim maam Seex kooku kenn du moom. Texe guñ signé ci alluwe Yàlla ji moom moom rek ko am. Man mbind laa leen di wax de, du ma naan seen diwoo ma nettali ma nga Tuubaa wala ma nga Njaaréem, mbind laay wax. Bañu ma ci ba ci xalifa général des mourides. Sëñ Tuubaa moo ne texe gii ma texe sama taalibe yi ca àlluwa ju mag jëlal ko bind, bind lu ko un, bind lu ko deux, bind lu ko trois. Zéro degré àlluwa Yàlla ju mag ja nga xam ne lu fa bind dees ko raaf, fa lañ ko bind. Waaye daa am lu ci gën a neex, nee na mbind mi buñ ko bindee ba noppi mbind mi réglé wul, taxawul, nee na mbind mi day daw di wër. Falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara bi xëyri mihaadin duuna makrin wala xawfi. Moo ko wax ci midaad bi, nee na jara, nee na dañoo bind mbind mi ba noppi waaye mbind mi day daw, Yàlla di ko xool moom ay malaakaam. Falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara, nee na bi xëyri mihaadin nag, nee na duñ ko raaf de, yeneen àlluwa yi dañ fay bind dara raafa bindaat fi. Asalukal jannata bil muxtaari liman yalu si biir saf sitaari la wax. Dana ko yow Yàlla dama laa ñaan ca darajey Seyduna Muhammad, man ñi ma àndal nan dem Firdawsi te bul wisi. Mu ne ko lu tax ba du ma wisi? Mu ne ko ma wisitee jàmm. Mu ne ko baal naa leen. Sàkkartu wa xalaa firaaqil xisaab wa jahlihi kulliyati xayra xisaab. Nee na dañ maa tàqale xisaab maa yow ma am. Xaside yi nag, xaside yi nag dara daa melul ni moom, ndax xam lii tilaawa ma xal xalaawa daa neex, neex bi du jeex. Wa tajzi anil anbiya wa rusula xayran yu diimu sukkaran wa xasana. Dañ cee def suukar ak lem muy lu déggu. Xaside yi moo dàq neex. Parce que wàccal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xatin ilallaahi ahab. Nee na sama téere yi Yàlla di ko bëgg, du koy bëgg. Nan am ki, nan xam ki am amul morom. Sëriñ Tuubaa nee na ku fàtte Yàlla doo ma jublu. Nee na daa am àllarba goo xam ne daa gën a Yàlla, Yàlla dana ko kaay gën a maam Seex. Lii xaada yow ma lar bu xay ak karamu la wax. Maa duunahul karam wa takkarum. Nee na keroog teral na ko teraanga joo xam ne mosu koo teral ku mu bind. Saa ilahu tamit moo koy wax. Di wax te doone bu soobee Yàlla, Sëriñ Tuubaa koy wax de. Moo ko bind nag, ñun waxuñu. Dama ne internet yaa ngi may jël tas ko fépp. Man Ahmadou Yàlla Bambis laa, li may wax dama cee ñemee. Du ma wax waxi daanu. Maa ngi ak sama xel bu baax. Saa ilahu annani mukarramu xilul wahi dunubi mukarramu. Raditu han rabbi wa rabbi radi hanni bila durrin wala amradi. Nan am jom, nan am jom. Amul morom.
Ala rasuli bil wusuli zuli ahmaru.
Ala rasuli
zuli
ala rasuli
zuli.
Ala rasuli
zuli.
Salli
dawama
salama
واذكر خلاما
وبنا
يا ذا الإرادة
يا ذا الإفادة
خليسة
باختناء
خميتي صفي دفاعي
بلا جفاء
مساء
طيب غدايا
يا ذا الوجود
كل جود
الوجود
فوق اللدايا
هب لي ودادا
كل مرادا
من أفادا
بلا كرايا
هب لي برورا للخرورا حدا سرورا
في كل راية
واذكر خلامي
وأحمد كلامي
بلا ملامي
ولا قراية
سدي ميزاني
نوير جناني
سفي
وزد برايا
سست ديرا
لي خط مايا
فلتك في جورا
لمن يرايا
عن غيثيالي
من الدلال
وفي
الحلال عن الزرايا
إني تابا
للكتاب
واقبل متى
ويا سسرايا
يا خير ربي
خير المرابي
يا قلبي
بعد ابتدائي
صل وسلم
على المتابع
وكل ياسر
إلى انتهاء
خادم رسول
مولى نور
الخيانة
غير مجايا.
نعم. نجني الإلم والخبير.
نجاني الغريم
والخبير والكبير. نجني الإلم والخبير. Def naa ko addee borom Tuuba. Xaju fi. Maam Cheikh, maam Cheikh, lii xaju fi. Xam naa nag doyoo leen waaye.
Sëñ Fall, xam nga da nga ni Sëñ Xaadim mi dalaa daaneel. Man bi may toll fee, li may bàyyi xel lépp mooy ku ci nekk ci ñun fi nga toll sa dem bopp andiwu la fi. Bu dul woon ak Sëñ Tuubaa rek mu ñëw. Nga xam ne man Touba la jógee te bis bi moom ma yëkkati te damay delluwaat Touba. Te oto bi may dugg bu climatiseur bi paanoon damay taxaw mu defar. Bi ma toogee fii dama xalaat Sëñ Tuubaa bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu Ndar, nga xam ne saxaar bi ñu ko dugal dañ ko doon xam ak i mat te dugaluñu ko fañ koy fa ñuy dugal nit ñi, fa ñuy dugal ay mala lañ koy dugal. Nga gis Gabon lam fa daj, nga xam ni mën na taxaw wenn saa woo xam ni taw te sëñ bi daawul toog wenn saa woo xam ni du bind xasida.
Diyaale boromam. Nga xam ne néeg yi ñu ko wutaloon ngir mu defa sax daaw fa toog, ab taatu garab la daan toog di bind xasida yi. Nga ni gaal yam daan yor, lan moo ko daan dimbali ngir mu koy yanu? Te gaal gu nekk wenn jàpp la daan doon.
Tey laa ilaaha illallah mooy góor.
Te gaal bu ci nekk yow mii mënoo ko yanu. Sëñ bi gan kàttan la amoon daan ko téyel boppam? Ñaata gaal la daan yanu? Nga xam ne amul benn minute boo xam ne daana ko toog. Nga xam ne nii ñuy def nii, nga xam ne da ngay toog, boo toogee yow nekk ca leneen lu dul borom. Amul minute bu mu toog bu nekk mi ngi ci borom.
Ca géej ga la lambee Yàlla.
Ca géej ga la lambee, la lambee, la lambee Yàlla. Ba fekk muy géej. Mu dang ca leeri xëy bu ya naan boroomam. Ba àgg ci Yàlla.
Ca géej ga la lambee Yàlla.
Ba fekk muy géej mu dang ca leeri xëy bu ya naan boroomam. Ba àgg ci Yàlla, àgg ci ngën, ngën, ngën ji yonen mu soog ko soppi léppam muy boroomam.
Léegi xam nga li gën a yéeme ca loolu mooy balaa la fa am ci pays diiwaan.
Ci pays aras.
Ci pays aras, ci diiwaan.
Cey.
Ñu diisoog dàmm ndax mooy jaay si borom. Léegi Sëñ Tuubaa moom mooy kan ca diiwaan moom fi ne? Ah. Léegi Sëñ Fallu mii, dégg naa kilifa daan ni ab jàngkatu xasida bu jàngee ba dënn tàng, lu ñaan suñu borom def ko. Te man mii maa ngi yëg ci Sëñ Tuubaa loo xam ne lu ma ñaan Sëñ Tuubaa defal ma ko fi ne ci xasida yi. Léegi dama bëgg nu fekk fi Sëñ Fallu teral ko ngir Sëñ Tuubaa képp tax. Te looy génne di ko jox Sëñ Fallu, nanga ci fas sa soxla. Waaw. Addi Sëñ Tuubaa. Dama bëgg ni ñëpp ñëw. Te looy génne nanga ci fas la nga bëgg te jox ko Sëñ Fallu, Sëñ Tuubaa def ko. Jërëjëf.
Sëñ Fallu Seex, yow da ngay laylatul xadar wala da ngay cant? Am da ngaa gisee Sëñ Saaliw wala moo nu boole? Fii de yëg naa fi Sëñ Tuubaa. Man de ñi ma fekk si ñee naa leen. Ndax li ngeen nekk boo ko fi dugg yëg Sëriñ Tuubaa, loolu leneen. Sëñ Fallu Seex, yàlla na nga daje ngërëmal Sëñ Tuubaa, yaa ngi nga àndal liggéey. Ku bëgg Sëriñ Tuubaa nga. Amin, amin. Da ngaa baax. Sag defaru rek. Jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan. Bég naa. Ñii ay kilifa lañu. Amin. Sëñ Fallu, maa ngi ñaan ci darajay Nooru Daarayni, at mu jot yàlla nga gën a mën lii. Barke Xaadimu Rasuul. Yàgg naa bëgg a ñëw. Sëñ Babacar Mbacke mu ko duloon laa war a jàngale ci asalam, waaye dama ne lu mu xat-xat danaa ñëw ngir sa jëmm. Ñoo ngi ñaan yàlla na Sëriñ Tuubaa doole dimbali. Yaa ak say mbokk ak say mag ak say rak ak taalibe Sëriñ Tuubaa. Di siyaare mbokki taalibe bi yëpp, di leen dégg. Ah, di siyaare bu wér Maam Cheikh Anta mii jëloon mi ko Sëñ Fall. Ñu may ma déglu, ku ma déglu rek yàlla Sëñ Tuubaa faj saa. Maam Cheikh Anta Babou mii ci koñ bi la dëkk. Man sax musuma ñëw seen kër. Waaye Maam Cheikh Babou, Sëñ Tuubaa lay wër ba fajar. Man maa ci xam dara man. Wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Otoom bii guddi gu jot damay wër fu ma ne. Bayit yi may wax ci Sëñ Tuubaa, mu ne ma damaa bëgg nga wax ma benn bayit rek. Jël addiyam jox ma, daal di jooy. Kii Sëñ Tuubaa tax amul dara, waaye dañ koy bàyyi ak sëñ bi. Day jooy ci Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg maalu oto bi da koy duy ay yére ba mu fees, mu dem Tuubaa topp jànkati xasida yëpp di leen ko jox. Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Léeg-léeg dañuy waxtaan, boo tuddee kenn mu ne déet, faltu bul yàq jotaay bi, nan nekk ci sëriñ bi rek, bul jënd jotaay bi. Ku gëm Sëñ Tuubaa ngi nii, Maam Cheikh Anta. Fii la dëkk. Waaye maa ngi leen di seedal ne ku gëm Sëñ Tuubaa la te da ci jooy guddeeg bëccëg. Léeg-léeg damay jël yóbbu ma ba géej ne ma waxal, waxal ma dara ci Sëñ Tuubaa rek, waxal tuuti ci bayit bi.
Ndax man xasaay day liggéey moom noos gi lahu la zaat bi abdi tilaaw ma ala alaaba noos gi bis bi set daa bëgg muy noos. Wa humuri ilal jinaani hiidu ñun àjjana la ne. Wàccal xayaati bàqeeta janna saafeetan ilaa duxulil janna. Xam nga wax nga léegi sa climatiseur oto bi.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné, loolu yomb na. Bësal cloche bi, lépp yemb. Mooy tax bépp actualité bu soxal yoonu murit nga mën si jot ci lu gaaw. Ngabou Média taxaw temm ci liggéeyal Seexul Xadiim. Ngabou Média, seen bi ñu jege.